Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nii ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, tey nag ñëwaat neen ak yéen si beneen tutoriel. Ñun ñëpp ñoo ko bokk xamandoo, mooy problème yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel des fois suñuy charger suñu portable, par exemple di ko charger, teg ko, bàyyi ko foofu. Suñ ko bàyyee foofu, par exemple ñu sàcc ko, duñ ko yëg wala nu mu fa demee. Tey nag dañoo découvrir benn application boo xamante ne bokk na ci meilleure application 2016, 2017. Donc ñu jàngat ak yéen application boobu, lan mooy yitteem ak mbiram. Application boobu, mbokk yi, application boobu mbokk nekk na application boo xamante ne bu am solo. Ñu wan leen lenn rek ci li ngeen xam ne moom mooy yitteem. Mbokk yi, kon ñu seetaan, man maa ngi dugal chargeur bi nii. Donc dugal naa chargeur bi, instant bi sama portable mu ngi chargé. Donc li nga xam ne moom lañ leen bëgg a woon moom mooy afan chargeur bi duggul. Voilà, donc chargeur bi dugg na. Donc li nga xam ne moom lañ leen bëgg a woon moom mooy boo tegoon sa portable di ko chargé, ku ko branché, ku ñëw rek débranché ko, da koy defal alerte, benn alerte, da koy defal benn alerte. Alerte bi par exemple, donc suñu bësee fii, application bi dinañu laaj ñu configurer mot de passe. Donc ñu def liñ leen bëgg a woon ba pare, soog leen di wan. Donc ñu dugal seen mot de passe bi nga xam ne moom la ñuy configurer. Donc ginnaaw bi ñu dugalee seen mot de passe ba pare, donc application baa ngi nii. Donc dañuy activer affaire bi. Donc suñu tegoon seen portable par exemple di ko charger, suñu tegoon seen portable par exemple teg neen seen portable, dem neen seen yoon, di ko ñu ngi koy charger, xamuñ ci portable suñu nekk, sàcc bi ñëw débranché chargeur bi par exemple, mu ñëw débranché chargeur bi. Xool leen ñu débranché chargeur bi. Donc suñu xoolee portable baa ngi signalé alerte, benn alerte sàcc. Donc du fi jóge ci alerte bi tant que dugaluñ suñu mot de passe. Donc nii rek lay continuer tant que dugaluñ suñu mot de passe application bi. Donc suñu xoolee, du jóge ci alerte bi tant que dugaluñ suñu mot de passe. Donc suñu dugalee suñu mot de passe, mu soogay arrêté alerte bi. Donc ñu dugal suñu mot de passe. Donc suñu xoolee, dugal leen seen mot de passe, arrêté na alerte. Mbokk yi, application bi application bu ama am solo la. Bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne, incha Allah. Lien pour télécharger application mu ngi suuf vidéo bi. Bu leen fàtte partager, seetaan, partager, j'aime, commentaire, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.